Bëgg a waxtaanee tomb bi nga bëgg a waxtaanee tomb bi nga xamante ni Sénégalais yu bare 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 bari comprendre wuñ ko, raw tomb bi nga xamante ni Sénégalais yu bare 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 bari comprendre wuñ ko, rawatina tari nga xamante ni ñoom seen problème moom mooy ñu comprendre lan mooy bidaa. Te loolu ku ñu ko expliquer, te loolu ku ñu ko expliquer, même su fekkee ne indiwuñu ay alxuraan rek, ci xel lañ ñëw ak yow rek, war nga koo comprendre, war nga koo comprendre. Loolu mooy lan? Mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ku dugg rek soo mënee partager live bi ak sallam, xam naa ku dugg rek soo mënee partager live bi ak nga tapoter tamit dina ci am solo. Mi ngoog, dañuy njëkk a waxtaan ak nit ñi ci xel ba pare, suñu paree ci xel ba pare, suñu paree soog a ñëw indi xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soog a ñëw indi yenn aaya alxuraan yi nga xamante ni dafay wax ci lii di bidaa. Mbokk yi, li ci jiitu mooy Yàlla subhaanahu wa taala kenn la yónni, loolu moom ku nekk xam na ko. Te ka mu yónni muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lam ko joxoon mu koy jàngale mooy mbiru diine. Sallallahu alayhi wa sallam, lam ko joxoon mu koy jàngale mooy mbiru diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul woon pour jàngale mbiru àdduna, déedéet. Moom li mu ñëwoon pour jàngale mooy suñu diine lañu ñëwoon pour xamal ñu naka lañ koy defee. Te yonent boobu ñëw na te bokk na sax ci turam yi al amin, mooy nit ku wóor ki, nit ku wóor ki. Mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu. Ku wóor ki. Mbokk yi, nañ bàyyi xel loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laataa sax Yàlla di ko yónni, dañ ko doon dénk ay dénkaane. Ñu dem ba wóolu ko, di ko woowee al amin, yow mi nga xamante ni dangaa wóor. Di ko woowee al amin, yow mi nga xamante ni dangaa wóor. Yonent boobu wóor, naka lay ñëwee suñu borom yónni ko? Yonent bi xam kàttanu Yàlla, xam màggaay Yàlla, xam ndigalu Yàlla, ba pare Yàlla yónni ko mu bañ xam ndigalu Yàlla, ba pare Yàlla yónni ko mu bañ a matal la ko Yàlla yónni. Nañu imaginer loolu. Yonent bi xam ne Yàlla dafa am kàttan. Yàlla bu la santee defoo, bu la jàppee di la mbugal, kenn du fa def intervention. Ndax Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même su fekkoon ne waxal na ma loo xamante ni waxuma ko, nee na la axadnaahu minhu bil yamin, ni kon su dinaa ko jàpp ak sama ndeyjoor, ba pare nag ma dagg baatam. Allahu akbar. Yàlla tëkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam kàttanu Yàlla, màggaay Yàlla, li Yàlla sañ, li mu mën. Yonent boobu naka la ko Yàlla di yónnee pour mu jàngal ñu suñu diine, muy am lu muy bàyyi? Lii rek ku ko introsé woon sa bopp di nga bàyyi bépp bidaa. Lii c'est très simple. Yàlla kàttanam Màggaayam nga xamante ni sàkk asamaan ak suuf, sañ lu nekk, di def, sañ a def lu nekk te kenn du ko laaj. Yàlla ne laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Yàlla nee na moom la muy def kenn du ko laaj pourquoi, lu tax nga koy def, kenn du ko ko laaj. Te nee na ku def mu laaj la lu tax nga def. Yonent boobu naka lay ko Yàlla di yónnee ànd ak la mu wóor yépp, muy bàyyi leneen dara loo xamante ne mën nañoo jegeel àjjana, dugal ñu àjjana wala soreel ñu safara, mu koy bàyyi bañ koo jàngale. Lii ndax yenu na maanaa? Kon lii rek doomu aadama yi bu ko jàppoon di nga xam ne kon bidaa moom caaxaan la, amu fi place. Rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu nañu iyaakum wal muhdathatil umuur, maa ngi leen di moytandikuloo mbir yi ñu sos. Foofu mbir yi ñu sos, automatiquement jullit bu nekk da nga war a xam ne diine la ci jublu. C'est parce que moom ñëwul woon fii pour jàngal ñu suñu diine, pour ñëwul woon fii pour jàngal ñu suñu mbiru àdduna. Lan la ñëwoon pour jàngal ñu? Pour suñu diine. Moo tax mu ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, dañ la koy delloo. Ku jëf jëf joo xamante ne amoo ci suñu digal, dañ la koy delloo. Gis nga ko. Beneen bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moom moo ko doy mu yónni ko. Du sama baay, du sa baay, du baayu jàmbur, du sama sëriñ, du sa sëriñ, du keneen ku mu mënti doon. Ñooñu ñëpp Yàlla gis na leen, xam na leen, waaye yónni wu ci kenn. Ka mu yónni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la yónni, moo ko doy. Ba pare nag ba mu ko yónnee, wax ci moom ay seede yu am solo, ne ñu kii ma yónni nii mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, invention du ko def, jékki-jékki rek di wax nii te fekk Yàlla wax ko ko, du ko def. Yàlla yamul foofu de, ne ñu wa in tutiuhu tahtadu, kii de soo leen ko toppee da ngeen di jub. Xanaa li leer na. Yàlla yamaatul foofu, mu ne wa ma aataakumu rasulu fa xuduuhu, yonent bi lépp lu mu leen indil jël leen ko. Wa ma naha anhu fantahu, lépp lu mu leen tere baleen ko. Xanaa lii leer na. Gis nga ko, mënoon naa ko fiy topp ci aaya yu bari yoo xamante ni Yàlla da koy seedeel ay critères yu baax yu ne. Beneen bi mu ne ko Muhammadun Rasulullah ci alquran, Muhammad Rasulullah, mu ne yonent bi yónnenteb Yàlla bi. Xanaa lii leer na. Kan moo am li? Kan moo am ñu ne kii du wax ci bànneexu bakkanam ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Kan moo am ñu wax ne kii boo leen ko toppee di ngeen jub? Kan moo am ñu ne kii lu mu leen indil jël leen, lu mu leen tere baleen? Kan moo am lu mu ko wax ne ko Muhammad Rasulullah, yow laa yónni? Ku ko am? Waa mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam am yii yëpp ak yeneen yu ma tuddul, léegi ñu bëgg ko fee ba dem di toppi leneen wala keneen. Mais lii ban xel la? Ban xel la? Moo tax nitu bidaa man daf may jaaxal, est-ce que dina utiliser xelam? Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du ko yónni ba pare nag seede sax, looloo gën a deewati. Yàlla ne al yawma akmaltu lakum diinakum, ginnaaw si ki tey seen diina mat na. Waa lii leeratul.
Li leerul. Beneen bi mooy jaamu Yàlla pour lan la? Gée bi ñu jugee julli pour lan la? Tisbaar bi ñuy julli pour lan la? Timis bi ñuy julli pour lan la? Tàkkusaan bi ñuy julli pour lan la? Pour Yàlla kontaan. Màkka ga ngay dem aji ji pour lan la? Pour Yàlla kontaan. Weeru koor wa ngay woor, moo xam 29, moo xam 30 jours, pour lan la? Pour Yàlla kontaan. Wird bi ngay wird pour lan la? Pour Yàlla kontaan. Waa léegi pour Yàlla kontaan moom doo déglu Yàlla moom mu wax la man nan nga koy defee, lan moo may kontaan loo. Yow da ngaa bëgg lu neex Yàlla moo tax ngay jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yépp loolu la. Bu may julli ji ma sawar, alhamdulillah, xam ne lii Yàlla moo ma ko sant te Yàlla da ciy kontaan, sama jaam ñi ñi ngi may jaamu. Waa léegi yow li nga bëgg Yàlla moom mu kontaan ci loolu, doo ci déglu Yàlla, doo ci déglu ndaw li nga xamante moom la yónnee. Yow yaa koy inventé sa bopp wala dañ la koy inventé. Lii lan la? Ban façon xel la? Lii ban façon xel la? Yow da ngaa bëgg Yàlla kontaan, léegi doo déglu Yàlla ci Alxuraan, doo déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadisam. Yonent bi la moo tax ñu koy déglu mooy yi ma wax nii, garanti yi Yàlla garanti ko ne ko in huwa illa waxyu yuuxa, man de man maa koy waxyu. Looloo tax moom mu am ñun ñi am droit di ko déglu. Waaye su fekkoon ne Yàlla waxyuwu ko ni kon duñ ko déglu. Moo tax wax na ko xul innama ana basarun mislukum, man de nit laa comme yéen. La moo ñu différencier? Yuuxaa ilayya, dañ may wax yu, dañ may wax yu. Jibril moo doon wàcc ci moom di ko indil ay wax yu, wala léeg-léeg mu nekk xadisu xudsi. Waa léegi wala léeg-léeg Yàlla riñaane ko. Léegi kii moom duñ ko jël, duñu jël ay mbiram, ñu ba ko fi dem di toppi koo xamante ni moom garantie yi yëpp amu ko. Lii ban xel la? Ban xel, ban xel la? Man moom laay moo may jaaxal vraiment. Moo tax nitu bidaa man dama jàpp ne amul xel. Mooy li imam Shafii waxoon, nee na boo duggee ci tasawuf ci suba, balaa ngoon nga tàqalikook sa xel. Boo ci duggee ci ngoon ji, balaa suba nga tàqalikook sa xel. C'est parce que lan la? Àndut ak xel mu sell, àndut ak xel mu sell. Yow da ngaa bëgg Yàlla kontaan, doo déglu Yàlla. Da ngaa bëgg Yàlla kontaan, doo déglu ki mu yónni, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga jëlee ci moom say jaamu Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xudu anni manasikakum, jëlee leen seeni aj ci man. Na ngeen di aje Yàlla, na ngeen di aje Màkka, jëlee leen ko ci man. Beneen bi mu ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee muy julli. Mbooleem xeetu Yàlla jaamu Yàlla yépp nag noonu la, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko war a jëlee, moom lañ ko war a jëlee. Moo tax kon léegi jullit bi nan la war a def? Mooy lépp lu may jaamoo Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko digle ba pare na ko jëfee comme na nga ko jëfee, comme na mu ko jëfee, nga roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sinon rek da ngay perte. Beneen bi ma jox leen benn misaal. Tey ku ci doon am gan ci ñun, soo bëggee dëgg-dëgg gan gi kontaan, di nga ko woo ne ko allo, waaye loo bëgg ma préparer la? Lan nga bëgg ma préparer la? Wala nga ne ko sa plat préféré lan la? Sa plat préféré lan la? Mu ne la man de, bu fekkee ne ku mel ne man la moom, dama lay wax ne la man moom yaasa ginaar laa bëgg wala ceebu yàpp. Nga wax ko ko, mu préparé ko. Parce que lan la? Dafa bëgg lu neex, lu la neex. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni day sob, ñàkk a laajte, jékki-jékki war a am gan, Préparel ko moom li mu jàpp ne neex na. Léeg-léeg mu nekk ceebu yàpp wala ceebu ginaar, te fekk ne yow kooku moom jamono yooyu yëpp ci ginaar lay la dëkk, ginaar da ko génneli ko. Su boobaa lan lay wax? Bu ñëwee danaan ah waaye waroon nga maa laaj, soo ma laajoon de ma wax la ceebu jën, temps yi jën rek laa namm. Ah, gis nga sa moroomu doomu aadama xamoo la mu bëgg, da nga doon tâtonner far échoué. Waa léegi yow sa moroomu doomu aadama xamoo lu mu bëgg, ba pare nga bëgg a xam Yàlla li mu bëgg te dégluwoo ko moom ci Alxuraan, dégluwoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fan ngay jaar ba xam ko? Julli mi ngi nii, Yàlla subhaanahu wa taala ci Alxuraan lan la wax? Warka'u ma'a raaki'in aqimi salaa, yooyu lay wax, aqimi salaa warka'u ma'a raaki'in, taxawal leen julli. Bu ñu tëjoon 10 personnes te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaluñu nan la ñuy jullee, Yàlla ne ñu aqimi salaa, taxawal leen julli, kenn du xam naka la, ku nekk day tëñëx tëñëxi di def rek. Gis nga ko, sëgëm yow sa moroomu doomu aadama nga xamul la mu bëgg. Léeg-léeg sax am ñoo xamante ni seen bëgg-bëgg bopp da leen di të. Am ñoo xamante dañ lay wax naan la man damaa séeneen, man kat damaa séeneen, non choisiral ma rek, defal ma choix, damaa séeneen, xaw ma lu ma bëgg, sama guu xaw ma ko, ne la tànnal ma, nga tànnal ko. Léeg-léeg sax moom mu jënd ay karo yu bees tàq yu rafet, keneen ku ko gis na karo yi rafet na, nga xëy benn jour mu koy décaper, di ko dindi, di dindi karo yi, ndax karo yi sàppi na ko. Yow xamoo lu la neex, xamoo sa moroomu doomu aadama la ka neex. Léegi après nga bëgg a xam Yàlla la ka neex, la mu bëgg pour ñu jaamoo ko, te jaaree woo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaaree woo ko ci Alxuraan. Loolu lan la? Ban façon nit nga? Li benn dof doon wax naan ku ko def dara rek mu ne yow xanaa yow ban façon nit nga, yow ban façon nit nga. Loolu laa leen di wax de, vraiment sufiyanke ban façon nit lañu, ban façon nit lañu. Kon loolu ay caaxaan la, xel rek day dajj bidaa ba mu set wicc. Moo tax dañ ciy joxe benn misaal. Nee nañu nit koo xamante day jaamu Yàlla ci bidaa day mel ni koo xamante ne exemple dafa ñëwoon fekk sëriñam wala benn nit boo xamante dafa bëgg mu bës ko, moom dafa bëggoon nit ki la ko neex ba tax mu ñëw di ko bës. Ndekete sëriñ bi dafa am taab, mu jékki-jékki far gaañ ko. Yow da ngaa bëggoon lu neex nit ki, doo ko déglu, mu wax la ne la bësal fii ak fii ak fii fii mooy metti, ngay tëñëx tëñëxi ba gaañ ko. Bidaa nag nu ko raw la mel. Te bidaa li ci gën a bon mooy da ngay dem ba keroog yowmal xiyaam Yàlla tuddee ñooñu aamilatu naasiba, nga nekk kër këri ci suuf, dem wasifa, dem xadara juma, dem say màggal, say gàmmu, say lépp tout, nga dem ba keroog yowmal xiyaam Yàlla ne la fayuma la ko. C'est parce que la diglewuma ko. Yàlla la mu digle lay fayaate. Moo tax mu ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Mu ne ku yaakaar dajanteeg sa borom, fa man kaana yarju liqaa rabbihi, ku yaakaar dajeeg sa borom, falyamal na nga jëf amalan salihan, jëf ju baax. Jëf ju baax mooy ban? Jëf ju baax mooy luy appa bu ko Yàlla diglee ba pare nga jëf ko comme na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee, roye ko ci moom, naka noonu nga sellal ko te Yàlla tax. Looluy jëf ju baax. Yàlla nee na ku ko yaakaar nag na nga jëf-jëf ju baax ba pare nag te bul ko ci bokkaale ak dara. Kon li nit ñi di def fii nii, nitu tarixa yi nga xamante ni lépp rek dañ ñaan Seex nee na, wala sëñ bi nee na, wala diw nee na, wala diw nee na, eggul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bidaa la, Yàlla du ko nangu. Da ngay jëf ba dee te fekk na tus duñ ko ci nangu. Moo tax lu tuuti Te dëppook sunna moom moo gën lu bari te nekk bidaa. Yow ngay jëf jëf ju tuuti te dëppook sunna moo gën ngay jëf àddina yi jëf te fekk ne lépp bidaa la. Yàlla mi ngi waxaat ci ñeneen ñoo xamante ni wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Nga jëf indaale keroog yowmal xiyaam montagne jëf, fekk na jëf yi yii sellul te Yàlla taxul, yii nii dëppale woo ko yonent bi sala jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yii nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala Yàlla jàngale wu ko, ñu def ko poussière buy naaw. Moo tax jëf laa budda mu ànd ak yii nii. Jëf ginnaaw ba ko Yàlla santaanee, jëf ko te Yàlla tax, naka noonu royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngo kon déjà leeral nañu ne bidaa moom ku ñàkk xel diggantaan moom moo koy def. Léegi nag naka ngay xamee ne yow li ngay jëf bidaa la wala du bidaa? Foofu point boobu noonu point bu am solo la. Yow la ngay jëf pour nga xam ne ndax bidaa la wala du bidaa. Xaaral dama ci am benn mbir mooy waaw bari nañu def demande, mais xaaral tuuti ma leeral lii nii. Des fois gis nga pour nga xam ne yow la ngay jëf bidaa la wala du bidaa, c'est terre à terre. Defoon naa ci benn vidéo, xoolal ci tarixa ba nga bokk la ngay jëf, ndax beneen tarixa rek sax exemple dina koy jëfe wala beneen jullit dina koy jëfe. Lépp loo xamante ne benn tarixa moo ko jagoo, xamal ne loolu bidaa la, bokkul ci lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla def ne ko wama arsalnaaka, yow de yónni wuma la illaa lu dul kaafatan linnaas, lu dul ci mboolem nit ñi, ci mboolem nit ñi laa la yónni, bashiran wa nadira, nga leen di bégal di leen xub. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ci ñëpp la ko yónni. Boo gisee ñu ne sujjóot murid yi ñoo ko moom, ñu ne jébbalu àdduna ak alaaxira murid yi ñoo ko moom, xamal ne bokkul ci lislaam, bokkul ci lislaam. Lislaam li mu santaane mooy jullit nga, danga war a jébbal sa bopp Yàlla, waroo sujootal kenn kurul Yàlla. Lii la Yàlla santaane. Yàlla nee na wasjud waqtarib, sujootal nga jege ma. Beneen bi mu ne laa tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillah, bu leen sujootal jant ak weer, ndax yëfër yi démb yi jant yeeg weer yeeg biddiw yeeg yu demee noonu dañ doon sujootal. Yàlla mu ne loolu abadan bu leen ko defati. Mu mel ni da nga ne Yàlla lan la ñuy def kon? Mu ne wasjudu lillah, sujootal leen Yàlla mi nga xamante ne moo sàkk loolu lépp. Lii xanaa leer na. Pour jébbalu nag Yàlla kese nga war a jébbal sa bopp. Wa aslamtu maa suleymaana lillahi rabbil alamin. Qul a aslamtum. Gisoo jébbalu yépp yi nga xamante da nga koy fekk ci Alxuraan yépp ci Yàlla lañ koy delloo. Wa uslima li rabbil alamin. Gisoo kon waaleykum salaam. Kon jébbalu Yàlla lañ ko war a defal, ci moom lañ war a jébbalu àdduna ak alaaxira. Boo ko defalee keneen yaa ngi shirk, bokkaale Yàlla. Boo sujootalee nit yaa ngi shirk, yaa ngi bokkaale Yàlla. Mi ngo kon boobu détecteel, xamal ne loolu bokkul ci lislaam, ñoom ñoo ko jagoo. Naka noonu tamit nga ñëwaat fekkat ñoo xamante ni ñoom ñu ne dañuy gis Yàlla wala ñoom Yàlla lañu. Caaxaan la, ñoom ñoo ko jagoo, loolu du lislaam. Nga gisaat ñeneen ñoo xamante dañuy wax ne ñoom dañuy wazifa, dañuy laazim, dañuy xadara juma ila axiri yi. Loolu caaxaan la, bokkul ci lislaam, ñoom ñoo ko jagoo, bokkul ci lislaam, day leer. Kon daal pour nga xàmmee bidaa ci nu mu gën a teeraa teeree mooy lépp loo gis benn tarixa jagoo ko, beneen bi sax du ko def wala ñeneen ñi duñ ko def, caaxaan la, bokkul ci lislaam. Woote woo ak yonent caaxaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne laa nabiyya baadi, yonent du ñëw sama ginnaaw. Naka noonu Yàlla subhanahu wa taala wax ne Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Gisoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mujjanteelu yonent. Kon ku ko woote woo, dañuy xam ne yaa ko jagoo, caaxaan la, loolu du lislaam. Xanaa lii leer na, lii moom mooy wax ji. Kon kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar, bépp bidaa cànkute la, te bépp cànkute safara lay jëmee borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne sama xeet dinañ tàqalikoo ci lu tolloog 73 parties, nee na ñëpp a nga safara ba mu des benn. Mooy ban? Mu ne mooy ñi nekk ci li ma nekk man ak samay saxaaba. Kon aleykum bil amril atiq, nañu mooy ci mbir mu yàgg ma. Mbir mu yàgg ma mooy man? Mooy mbiru yonent bi, mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, mbir moom la ñu war a roy. Waaw, kullu bidaatin dalala wa in raaha nnaas xasana. Abdullah ibn Omar ne bépp bidaa cànkute la, donte nit ñi dañ koo rafetal, donte nit ñi dañoo jàpp ne lu rafet la. Abdullah ibn Omar moom loolu la wax, kullu bidaatin dalala wa in raa nnaas xasana, donte nit ñi dañoo jàpp ne lii nii lu rafet la. Bidaa bu rafet amul ci lislaam. Te beneen bi mooy bidaa bu doon rafet, kan mooy wax ne bii rafet na, bii rafet na, bii rafetul, bii rafet na, bii rafet na, bii rafetul? Kan moo koy wax? Kan moo koy wax? Kan lañ désigné pour ne muy wa segg bidaa yi, ne bidaa bii rafet na, bii rafet na, bii rafet na? Ndax bidaa yëpp ñi ko def ñëpp dañoo am ay xel, dañoo am ay doom, am ay soxna, am la nga am kër, am la nga am, am lépp. Ñi def bidaa yëpp. Léegi yow ponkalu magum jëmm, am doomam, am jabaram, am këram, di sol la ngay sol, mu fent bidaa am, nga ñëw ne ko bidaa bi rafetul. Fan nga koy teg? Caaxaan. Danaan la déedéet, danaan la ëppoo mu ful la. Moo tax gis nga Aïda Diallo faalewu leen, c'est parce que da ngeen a fent seeni bidaa, moom it mu bëgg a fent ay bidaa am, ngeen ñëw bëgg ko tere. Dégluwu leen. Gis ngeen El Cheikh Tidiane dafa ñëw fent ay bidaawam, ngeen ñëw fent ay bidaa, moom it tamit mu ñëw fent bidaawam, ngeen ñëw bëgg ko tere. Dégluwu leen. Ku am fulla noonu lay def. Lii moom mooy mbir mi. Kon kullu bidaatin dalaala. Te sax foofu dama fay wax ne nit ki ñu mbugal la ci say bidaa bopp, loolu sax mu ëpp fulla nga dem toppi bidaawu jàmbur. Comme Aïda Diallo ni mu def nii, loolu fulla la, fulla la ci yéen. Ndax duma dem di toppi kenn ba ñu ma ciy mbugal, balaa caag ma créer sama yëfu bopp, buñ ma ciy mbugal, mbugal ma ci. Looluy fulla, loolu mooy fulla. Dangaa dem ba ñàkk fayda kay, ah nit créé toppoo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñàkk nga fayda toppoo sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, toppoo alxuraan. Buñ lay mbugal kay, nañ lay mbugal ci say bidaawu bopp. Waaye yow nga fent say bidaa, ma ñëw topp la ci, ñu mbugalaale ma, loolu du ma ko def. Aïda Diallo am na fulla, ak ñeneen ñi fent seen bidaa yépp am nañ fulla. Waaw, loolay mbir mi. Xam naa ñu jël mbokk yi, ñu xool ñii la lañ indi. Bu dee ay saaga rek nag. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Naam, bismillah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Ba yaa ngi fi jàmm bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, man de li ma gëm moom mooy waxtaan moom saaga waru ci bokk.
Saxeex, ah man damaa saaga wala keneen ngay wax?
Déedéet, dama lay wax, dama ne danga ne ndax ay saaga lañ indi wala moo tax ma ne saaga.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Non, daa am ñoo xam ne ñoom bu ñu yéegee moom saaga rek lañuy def, moo tax may wax loolu.
Waaw, Saaga moom amul njëriñ. Nit ki moom waxal li nga xam rek.
Vraiment.
Waaw, saaga moom olof dane dëkkul fa mu jëm, fi mu bàyyi ko la dëkk.
Saxeex, dëgg la de, te loolu xadis la sax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.
Waaw, waaye comme li may wax rek, maanaam bidaa. Lan mooy bidaa moom laay laaj.
Lan mooy bidaa?
Waaw.
Waaw, mooy lépp loo xamante ne da nga koy def di ko jaamoo Yàlla, Di ko jaamoo Yàlla te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko, santaane wu Defu ko.
Defu ko. Ah.
Te tamit mu nekk loo xamante ni jëf jooju mënoon na koo jëf ci jamonoom, mënoon na koo jëf, amul dara lu ko teree jëf daal. Comprendre? Salaamaaleykum. Sama réseau la wala yow? Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ah, sëriñ bi, man maa ngi wax de wala sama.
Salaamaaleykum. Maa ngi lay ziar ci loo ne baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax, ñoo ngi teewlu sa wax ji.
Waaw, bisimilah.
Waaye nag man damaa jàpp si sama xel mu sedd, damaa jàpp ne yow lii ngay def nii, damaa jàpp ne du diine. Lii ngay def nii moom gisuma ci dara loo xam ne diine tënk na ko.
Ah, du diine.
Nag daanaka yow moom bi ma la dalee déglu ba tey lenn dong ngay def mooy xasaate dong. Sëñ Tuubaa mi xam ne moom lañ gëm wala mag ñu baax ñi lañ gëm ci lu wér Ñuy ci naxuñu ñu benn yoon, waaye yow mii de dëgg Yàlla yow ci tappale dong nga nekk.
Kan laa xas? Waa tey damaa xas wuy ma wuy ma déglu ma, déglu ma. Allo.
Bàyyi sa tappale yi nga dem jaamu ji Yàlla moo gën.
Xam nga lii laa doon wax, du tarixa boobu gars du am dalil ey.
Téye ma dajalewaat jox ah.
Bismillah.
Non.
Wa ida dukira allahu waxda usma'azzat qulubu alladina la yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum
Jarul ngay pause kay, man xaw ma loo ma lay tontu.
Nga ne xaw ma.
Ma ne jarul ngay pause.
Waaw, danga may wax ne ma soo amee.
Waaw, mais demande yi bari na de. Bismillah.
Waaw, cheikh bi, maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Waaw, dama doon wuyu téléphone moo tax sama ligne bi dagg.
Dëgg la sax, dëgg la.
Ok, comme dama doon wax ne yonent bi jamonoom.
Ah, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam, ñun yi ñuy dundee nii jamono amu doon ci jamonoom.
Comme lan?
Comme yow ni nga taxawee nii taal sa live di wax, àdduna di la dégg, te yaa ngi ci jublu mbaax.
Waaw, xam naa dangaa déglu woon.
Yaa ngi ci jub.
Ma ne xam naa dangaa déglu woon li ma ci waxoon.
Waaw.
Dama ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñëwul woon pour jàngal ñu àdduna, ñëwul woon pour jàngal ñu suñu mbiru àdduna.
Non, yonent bi lépp la doon jàngale, suñ àdduna ak suñ àllaaxira.
Yonent bi non diine. Non, yonent bi diine la doon jàngale.
Waa diine ñu léegi ku nekk jullit moom, loolu li ngay jëfandikoo sa àdduna ci loo koy tënk.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour, non déglu ma, dafa am benn saxaaba, non dafa ñëw Màkka fekk ñoom ñuy góor tàndarma.
Déet, waa dama lay laaj Ma ne.
Non, dama la bëgg a indi rek pour wane ne yonent bi diine moom moo taxoon, moom lañ doon jàngal, waaye jàngaluñu woon nu ñuy defaree téléphone, nu ñuy def ba suñuy wax mu egg fële wala yu demee noonu. Non, yonent bi loolu taxu ko woon jóg. Ñun bidaa bi ñuy wax ci diine la.
Bi da ah, ci diine la.
Waaw, bidaa kay ci diine la.
Ah, ci diine la.
Waaw.
Pourtant man dama jàpp ne yow li ngay def nii ci diine la, parce que yow yaa ngi bëgg ñooy convaincre pour ñu.
Non, lii moyen la rek. Lii moyen la. Lii moyen la, lii moyen la. Même bu fekkoon ne lii amul woon tamit, mën naa toog tamit di waxtaan nii rek, di waxtaan nii.
Toog toog Comme ni ko yonent bi doon defee.
Lii moyen la. Waaw, bu ko jaree dama koy def.
Waaw. Munoon ngay def noonu rek, comme léegi sunna la ñuy topp.
Non, sëñ bi, lii moyen la.
Jàpp naa ne war
Lii bokkul ci li ñuy wax, bokkul ci li ñuy wax.
Bokkut ci. Waaw, bon Baax na, ba léegi ma jàll.
Bismillah. Des fois da ngay wax bidaa, ñuy wax ay mango, lekk mango ak lekk ceebu jën ak lekk yaasaak, ah, ay dugg avion ak ay yor portable ak téléphone ak vraiment non, damaa xamul Sénégal kañ lañuy xam la mooy bidaa. Ah, man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ku sos ci suñu mbir mii lu ci bokkul, ay fi diinina, waaw, fa huwa radd, dañ la koy delloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw fi woon pour jàngal nit ñi ay war waaye gi demee na ba pare. Yow non, man daal damaa jaaxle. Ay, bismillah. Kon salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, gaa yi ñëwuñu de. Kon man maa ngi yemale fii jotaay bi de. Xam naa beneen yoon wala si kanam incha allah. Jazakumullah xeyran. Am na leneen loo xamante ni bëggoon naa ko leeral sax, mais mbokk yi nanguwuñ tapote. Buñ tapote woon ma am loo xamante ne mu koy leeral lu am solo loo xamante ni nitu tarixa yi des fois duñ ko xam, loolay seen problème. Exemple, buñ ñëwee ci zikr, masalan mooy tudd Yàlla. Xam nga tudd Yàlla lu sax ci la si Alxuraan la. Yàlla moom moo ne: yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dhikran kasira. Yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm Yàlla, tudd leen Yàlla tudd gu bari. Loolu dafa sax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne masalu kuy tudd Yàlla ak ki dul tudd Yàlla comme ki dund ak ki dee. Yàlla subhanahu wa taala waxaat ne: ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Xanaa du tudd Yàlla ci la xol di dalee. Xam nga loolu lu sax la ci lislaam. Tudd Yàlla lu sax la ci lislaam. Waaye tudd Yàlla, nitu tarixa yi dañoo jàpp ne ñoom mooy nga toog di wax subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, loolu mooy tudd Yàlla. Loolu tudd Yàlla la, waaye loolu rek nekkul tudd Yàlla. Tudd Yàlla dafa yaatu. Mbooleem sa xeetu jaamu Yàlla yi ngay jaamu Yàlla yépp daanaka tudd Yàlla la. Moo tax Yàlla di wax naan: aqimi salaata li zikri, taxawalal julli pour nga may tudd. Ndax julli, exemple, da ngay dégg benn Baay Faal moom muy ne moom day tudd Yàlla rek waaye du julli. Kooku xam nga ne kooku xamul lan mooy tudd Yàlla. Yàlla la moo tax mu ne aqimi salaata li zikri, taxawalal julli ngir nga may tudd. Kon moo lay wan ne Yàlla boole na ko ci tudd Yàlla yi. Boo ñëwee di julli, lan ngay def? Da ngay takbiir, moom ngay njëkk a kabar bi ngay njëkk a kabar. Loolu tudd Yàlla la. Allahu akbar, da nga koo mën a génne ci tudd Yàlla. Yàlla moo màgg. Fatiha bi ngay tari, da nga ko mën a génne ci tudd Yàlla. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na afdalu zikr qiraatul quran. Tudd Yàlla bi gën ci tudd Yàlla yi mooy jàng alxuraan. Rukon bi ngay rukon, tasbiix yi nga fay def, subhanallah wa bihamdihi ak subhanallah al azim ci sujjóot yooyu ngay def noonu, loolu du tudd Yàlla. Kon bu dul tudd Yàlla lan la? Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bu dul tudd Yàlla lan la, lan la, lan la? Léegi nga bëgg ñëw ne man tudd Yàlla rek laay def waaye du ma julli. Xamoo kon la mooy tudd Yàlla.
Beneen bi mooy ñun ñëpp xam nañ ne tudd Yàlla dafa yaatu, war nañ ko xam bokk. Exemple, am na tudd Yàlla yoo xamante ni ci boo toogee ci ndab nga koy def, comme lu mel ni bismillah, nga wax ko nga tàmbali lekk. Booy dugg ci duus nga wax bismillah, allahumma inni a'udhu bika min al-xubusi wal xabaais, loolu tudd Yàlla la. Boo yégee ci oto nga wax subhaanallazi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun, def allahu akbar allahu akbar ñetti yoon, loolu tudd Yàlla la. Booy sol sa yére bu bees, booy tëdd adaabu naw, bu nit solee yére bu bees ak loo ko war a wax, tubli wa yufixullahu taala, ak buy taw buy dënnu, mbooleem xeetu tudd Yàlla yi nga xamante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale. Booy dem jàkka, booy dugg jàkka, booy duggee marché, yooyu yëpp ci tudd Yàlla yi la bokk. Mais ñoom daal benn lañ ciy jël, mooy jël seen kurus naan subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Te léeg-léeg sax nañ koy defee du noonu, te léeg-léeg nañu koy defee du noonu. Li tax ma wax loolu moom mooy que ne loolu la, ci loolu lay ñëw. Jaamu Yàlla dafa am yoo xamante ni dafa am adat, mooy dafa am lim. Déglul bu baax yow suufi bi may déglu, yow nitu tarixa bi may déglu. Jaamu Yàlla dafa am adat, am yoo xam ne dafa am adat boog laa bëgg a wax, dafa am lim. Exemple, julli gee ñaata mooy lim bi? 4 mooy lim bi. Soo sawaroon def ko 10 baaxul. Kon la moo tax nga yem ci lim boobu noonu pour mu baax 4 yi? C'est parce que jaamu Yàlla boobu dafa am lim. Naka noonu tamit dafa am ay tudd Yàlla yoo xam ne dañoo am lim, comme lu mel ni laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na 100 fois nga koy def par suba. Ba dafa am lim, boo ko tayee def ko 101 baaxul. Soo juumee nag Yàlla du la toppee loo juum, mais da nga war a respecter lim bi. Baaqiyaat saalihaat 33 subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, nga tëjee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Dafa am lim, te lim ba nga war a yem. Kon benn ngi noonu ci yi nga xamante nit ñi xamuñu ko, mooy jàpp nañ ne lu ñu wutal lim, yow lu la neex nga koy def, da ngay jéggi lim bi. Déedéet, daa am yoo xam ne dañ ko wutal lim, lim bi da nga koy respecté. Am yoo xamante da nga koo wutal waxtu, waxtu mooy heure. Yàlla la wax inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquta. Mu ne julli dañ koo dogal ay waxtu. Julli suba ndax war nga koo def midi? Déedéet. War nga koo def 5 heures? Déedéet. War nga koo def 4 heures du matin? Déedéet. Dafa am waxtu. Kon jaamu Yàlla yi dañoo am yoo xam ne dañoo am waxtu, mooy heure bii, heure précis. Gis nga ko. Kon lii da nga ko war a sàmmonteel ci say zikr, say tudd Yàlla, say jaamu Yàlla. Wax naa lim, wax heure. Am yoo xamante dafa am makaan, mooy place. Jaamu Yàlla yi dafa am yoo xamante dafa am place. Ñaan boo war a def buntu duus, waroo ko def buntu jàkka. Ñaan boo war a def sa booy dugg sa booy génn sa kër, waroo koo def boo yéegee ci oto. Déedéet, bul mélanger. Kon jaamu Yàlla yi dañu am yoo xam ne dañoo am makaan. Labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka bi nga xamante moom la ñuy def Màkka, ah, foofu lañ ko war a def. Dafa am place. Ñu bari xamuñu ko, jàpp ne lu ne rek da ngay jaxase, mélanger. Déedéet, jaamu Yàlla yi dañoo am yoo xam ne dañoo am place. Mi ngoog. Kon wax nañu lim, wax nañu place, wax nañu waxtu. Naka noonu tamit jaamu Yàlla yi dañoo am yoo xamante ni dafa am yoo xam ne zaman la, dafa aju ci zaman. Moom mooy lan? Mooy ci jamono.
Moment bii nii kan moo ci sañ a woor naan damay woor sama ramadan parce que moment bii la gën a tàng, moment bii moom bu ma ci wooree Yàlla dina ma fay. Xam nga temps yi dafa tàng, boo ko defee baaxul. Moment bii nii boo fi wooree weeru koor baaxul. Fan nga koy woor? Ci jamonoy koor, sehru ramadan, nga mën a woor, Yàlla nangul la sa koor. Bu dee nag waxuñu nag nga am say kooru gàtt nga, comme yoo xamante nekkul farata, yi nga xamante ne lundi ak jeudi, wala nga jékki-jékki amoon sa boru koor boo xamante ne moom boo war a fay, yooyu waxuñu ko. Wooru farata gi lañu wax, mooy weeru koor wi. Kon dafa am jamono. Naka noonu aji Màkka tamit dafa am jamono. Jamono ji boo demee ne da ngay aji, aji woo, da ngaa umra. Boo demee ne da ngay aji, aji woo, da ngaa umra. Kon noonu la mbir yi demee. Kon kayfiya bi tam day ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka la ko defee woon, kon beneen naka la ko defee woon, loolu tamit dafa am solo. Lu mel ni tudd Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala li mu ci jàngale dafa ne wazkur rabbaka fi nafsika, tuddal Yàlla ci yow. Waxuñu la nga dajaloo naan da ngeen di tudd Yàlla foofu, déedéet. Comme ni ngeen di defee seen wasifa yi, seen laazim yeeg seen xadara jumaa yi, waxuñu leen ko, amoo leen ci tegtal. Loolu tamit daf cee bokk. Kayfiye bi naka lañ koy defee, naka la ko defee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn jaamu Yàlla la ñu xam boo xam ne nit ñi dañ koy waxandoo, mooy labbayka allahumma labbayka bi nga xamante nit ñi moom la ñuy yuuxu di ko wax. Waaye kantaa nga toog ngeen dajaloo ba pare nag utal ko heure, mooy ginnaaw tàkkusaan wala ginnaaw fajar, yuuxoondoo déranger nit ñi, loolu bidaa la, doo leen ci am payor. Kon jaamu Yàlla condition yii nii daf ciy daje. Yaa ngi dégg? Ginnaaw nag ba mu nekkee nag lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonal ak tur ya ngay jël di ko tuddee Yàlla, yooyu tamit da nga ko ci war a bàyyi xel. Nekkul ne dégg naa ne lii turu Yàlla la rek dama ko war a zikré, déedéet. Turu Yàlla yi nekkul ne yépp la ñuy zikré, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jàngale, comme lu mel ni huwa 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 huwa, kenn du ko zikré. Allah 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 mooy ismul mufrad, kenn du ko zikré. Subhanallah, sell ñeel na Yàlla la ñuy zikré. Alhamdulillah, allahu akbar, laa ilaha illa allah, laa xawla wala quwata illa billah, laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, astaghfirullah, ak yenn salaatu ala nabi. Kon lii dafa war a leer, lii moom mooy mbir mi. Kon nekkul ne dangaa sawar, dangaa bëgg diine rek da ngay tëñëx tëñëxi, déedéet. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud waxoon lu am solo: ñaata ci ay nit ñoo bëgg lu baax te duñ ko jot, te duñ ko am. Bëgg lu baax rek doyul de, bëgg lu baax, xam lu baax. Waaye soo bëggee lu baax ba pare xamoo lu baax, amul sens. Ñaar yëpp ngay boole, da ngay bëgg lu baax, xam lu baax, nga ko jëfe ko. Mi ngo. Kon lii moom mooy mbir mi nga xamante ne bëggoon nañ ko yokk ci mbir mi. Ah, sama Seex yi, gars yi ñu ngi ma bëgg a téye ci ligne bi de. Gis naa fi ay samay Seex. Def naa Ibn Xajar la xaw ma. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa cheikh.
Ibn Xajar, kayf xaal?
Alhamdulilah xeyr.
Bismillah, faddal.
Waaw, macha Allah, kàddu yi am na solo. Bon, li ma bëggoon a wax rek mooy sànq gisoon naa benn waay bi yéeg di wax live bi ngay def nii sax bidaa la.
Naam. Ah waaw.
Yonente bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko woon.
Kay moom.
Waaye di ko yëgal rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy tere sos si diina gi la.
Macha Allah.
Waaye nag nekkul si wàllum mbirum àdduna. Àdduna moom day avancé di yaatu.
Dëgg la.
Waaye nag sos moom buñ ko waxee wala bidaa, loolu si diine lañ koy natt, wante kenn du ko natt si ay live ak wala si ay WhatsApp ak Wala si ay TikTok. Donte yonente bi moom lépp la ñu jàngal. Num ñu jàngalee suñu wàllum diine, noonu la ñuy jàngalee tamit si wàllum àdduna. Wante tamit sos moom si diine gi la ko tere, wante terew ko si àdduna. Sos loolu si diine lañ ko tere. Moo tax mu ne man axdasa fii amrina, képp ku sos si diine gi. Waaw, waxul si àdduna. Mu waxaat man amila amalan laysa alayhi amruna, képp ki nga xam ne jëf na si jaamu Yàlla si diine gi li nga xamante ne nekkul ñun ñoo ko jox ndigal si loolu, mooy jëf boobu dañ koy delloo. Kon nit ki na yéeg ni sos suñ koy wax mooy diine gi moo tax, ndaxte diine moom, diine dañaa xam fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Parce que yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko Yàlla moom la yebal mu jàngal ko si durant 23 ans yi mu leer nañ. Saxaaba yi nga xamante ne ñoom la ko jàngaloon, mu taxaw seen kanam, ndax mu taxaw seen kanam ñoom ñëpp bésu Arafa bi, mu ne ndax jottali naa leen li ma Yàlla yónni? Ñoom ñëpp jooy ne ko jottali nga. Mu ne yow Yàlla seedeel, allahumma ashhad. Yàlla wàccee aaya ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Kon diine googu noonu mooy diine bi nga xamante diine bu mat sëkk la. Soxlawul dara nit ki di ko si yokk wala mu koy wàññi.
Dëgg la sax.
Kon loolu lënt la bi nga xam ne dafa bëri si bopp nit ñi. Soo leen nee lii bidaa la, lii yonente bi defu ko, ñu naan la yére bi nga sol bidaa la, montre bi nga sol bidaa la, si li nga nekk bidaa la. Yaa axi, loolu kenn si nattee bidaa.
Sax.
Adduna bi day dem rek. Fii ak ñu ngi dund dinañ gis ay mbir yi nga xamante ne nii nar a ñëw suñuy ginnaaw sax, amaana ñu tolloo ay mbir yi xam ne ñun duñ ko gis. Ndaxte loolu lépp day dugg borom bi subhaanahu wa taala wax ma wa yaxluqu ma la taalamun. Borom bi dina créer may xel doomu aadama, muy créer ba mbir yi nga xamante ne yéen saxaaba yi sax xamu leen ko woon.
Sax.
Tey jii ni soo yeewoon saxaaba yi nga ne leen avion am na, te leen naa waa maa huwa avion, parce que amaana jamono yooyu fekkewuñu ko wala suñuy WhatsApp yi wala ñu yooyu.
Dëgg la.
Wante boo leen yeewoon nga ne leen julli lan la, xam nañ ko. Soo leen yeewoon nga ne leen koor lan la, xam nañ ko. Soo leen yeewoon nga laaj leen askar sabaax masa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, xam nañ ko. Parce que loolu si diine gi la, loolu la ñu Yàlla toppaloo, te loolu Yàlla da ko jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ba mu mat sëkk, mu bàyyi ko fi. Kon loolu na leer suñu bopp. Suñu nee bidaa, bu ñu dem suñu xel bu mu dem si ay dàll, ay yére, ay portable, waaye si biir diine gi lañ wax, si diine gi.
Dëgg la.
Loolu mooy li nga xamante daal bëgg naa ñu gën si def tanbiix, incha Allah.
Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran. Xaaral ma jël Paco, bismillah.
Ñu ngi lay ziar, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Bëggoon indi sama contribution ci waxtaan wi. Damay naan comme si on dirait que dañu xaw a am complexe ñun. Waaw, dañu am complexe daal. Des fois même nit bu yéegee sax. Yaakaar naa ne que salaamaaleykum bi da di nuyoo, n'est-ce pas?
Waaw.
Mais man dama remarqué yéen di ngeen ñuy dugal ci luuxa boo xamante ni sax nanduñu ko kay fa xaal wala yu demee noonu. Dëgg la, nuyoo la, comprendre naa, mais tamit aussi nit ki boo ko dee jàngal xam-xam, di nga dégg critique, di nga dégg lu ne.
Dëgg la.
Dafa di laaj nag tey jii kaddu goo mën a yëkkati, parce que bari na ci àdduna ñoo xamante ni xam nañ, am na ñoo xamante ni xamuñu.
Dëgg la.
Mais nit ki bu fekkee da nga jël décision, ça se voit que ni bëgg nga am loo jàllale, ok, mais je trouve que ni tu as maanaam façon bi nga koy jaarale moo dul affaire bi du teesanteeg nangam ak nangam. Pour man, ci sama xalaat bu gàtt, su ma la ko sañee wax nga baal ma ko si.
Dëgg la. Waaw.
Soo indee kaddu bu mu mën a doon, dawal nga ni ma mi ngi ci aaya nangam, sóorat nangam. Parce que ñun jullit ñëpp damay dégg ñu naan am na xaddis yoo xamante ni dëppoowuñ ci. Su boobaa dinañ mën a tëkkale, parce que ay xel lañ yor aussi tamit di xalaat. Bu ko defee maanaam tey jii tey amaana dinaa dégg loo xamante ni peut-être dina ma jëriñ, parce que diine ji yaatu.
Léegi liñ doon waxtaane, ma ne yow déglu nga liñ doon waxtaane?
Maa ngi lay teewlu, maa ngi la doon laaj. Des fois nga bind nga wax ma laaj la, mais du ma jotaat tontu moo tax.
Non, ma ne ndax déglu nga liñ doon waxtaanee?
Cheikh bi may ma tuuti, may ma tuuti.
Déglu naa liñ doon Bàyyi ma Bàyyi ma ma yeggale tuuti.
Cheikh bi, léegi yow. Léegi sëñ bi.
Bàyyi ma ma yeggale tuuti.
Non, dañu bëgg gagner temps.
Léegi dañu bëggoon lépp li nga xamante ne léegi lépp li nga xam ne yow lënt na la.
Waaw.
Lépp li nga xamante ne lënt la, léegi ubbil nañ la bunt pour nga laaj ñu lan mooy tettal li nga xamante wax nañ ko fii te yow dëppoo woo si wala am nga si sikki sàkk, may nañ la nga wax ni lii yéen foo leen ko teg, lan mooy seen preuve, bu ko defee incha Allah ñu tontu.
Waaw, bismillah. Voilà. Daf ni Dafa ni comme ci wàddu ay zikru laaw ak ay laazim ak bu ci nekk am na lim. Su ma juumulee, su fekkee ni tamit dama juum nga jubbanti ma. Man ko ndax lim boobu lim bu ñu bind ci Alxuraan la wala dafa ñëw ci xaddis? Dama ko bind, amaana peut-être damay jàpp njort bu rafet, peut-être daf ko gisul moo tax tontuwuma. Man duma gaaw a critique.
Non, dama ne
Waaw.
Non, dama doon wax ne ma ne
Aha.
dama doon wane ne jaamu Yàlla yi dañoo am yoo xam ne dafa am lim, am yu am heure, am yu am waxtu. Lu nekk loo ci Ah.
Ba joxe exemple. Da nga joxe exemple, da nga joxe sax exemple.
Waa, joxe naa ay exemple.
Waa léegi exemple yi nga joxe exemple, non, d'accord naa, mais exemple bi nga joxe dama bëgg boo ñu joxee exemple rek nga ne ñu demal suuraat nangam wala nga ni xaddis nangam.
Damay bañ mu gudd. Ah. Non, léegi xam nga am na ay exemple yoo xamante ni exemple yooyu c'est terre à terre.
Kon te doo déet amul Noonu alxuraan amul te Alxuraan dara teera teeru ci boo ñu joxee dara rek.
Exemple bu ma waxee ne Waa, xoolal. Waa, déglu ma.
Boo ñu jox non taxawal, boo bëggee ñu juboo, boo ñu joxee dara tey ji da nga ma demal suurat.
Non, déglu ma li may wax.
Waa bisimilah, ñëwal ñëwal.
Waa léegi Exemple dama wax ne li ñuy wax ci Màkka, labbayk allahumma labbayk, ma ne foofu lañ ko war a def. Léegi dangaa gis feneen fu ñu ko war a def, feneen fu dul foofu?
Boobu siiw na, boobu leer na, boobu kuy jullit di soogu judd.
Léegi may wax ne am na yoo xamante ni waxtu la, inna solata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta.
Waaw.
Julli Yàlla daf ko dogal waxtu. Comme lu mel ni ma joxe ci misaal ma ne ah.
Julli bu ci nekk ak waxtoom la war a daw. Julli bu ci nekk ca waxtoom la war a daw, ànd naa fa ak yow.
Waaw, yooyu noonu laa ko topp. Ma wane ne nag am na yoo xamante ni comme lu mel ni
Waaw waaw léegi waa léegi taxawal, d'accord. Xam nga foofu ba tey d'accord nañ, mais bi nga duggee ak man ci ay laazim ak yooyu nga ni par exemple ay maa ngi
Non non, laazim, ma ne laazim man dugguma ci sax laazim, man damaa jàpp ne bidaa la.
Waaw, maa ngi ñëw léegi kon.
Man damaa jàpp ne bidaa la, laazim bidaa la, saxaluma ko fi.
Tudd Yàlla la de, zikru laa la de.
Mais bidaa la léegi yow bu fekkee da ngaa jàpp ne tudd Yàlla la. Yow léegi fan la ko yonent bi jàngale?
Non, xam nga lu tax waaw Nañ déglu, da nga ni ma tudd Yàlla sax dafa am lim ak bu ci nekk.
Waaw.
Maanaam su ma la déggee ma lay laaj léegi tudd Yàlla
Non, dama ne daa am yoo xam ne daa am lim, am yoo xam ne amul lim.
Ah, léegi da nga boo mu fekkee da nga may jàngal, da nga may jox yi nga xamante ni maanaam mënoo ma jox lépp tax parce que temps bi du fi xaj ak waxtu weeg yooyu, mais da nga ma naan tey jii loolu ma nga ca saar nangam, demal nga yëri ko daaf ko fa gis, wala nga ni ma xaddis nangam, man foofu rek laa bëgg comme xamee.
Waaw. Waa léegi comme lu mel ni Yàlla dafay wax ne wazkurullaha zikran kasira, tudd leen Yàlla tudd gu bari.
Tudd gu bari.
Xam nga boobu tudd gu bari.
Waaw, léegi yow maanaam yow tudd gu bari ak na nga koy déggee, tudd gu bari mën naa jàpp ni tudd Yàlla, tudd leen Yàlla tudd gu bari, xam nga loolu dafa sax parce que mi ngi ci Alxuraan.
Waa déglu. Waaw.
Su ma jullee ba pare defuma.
Yaa ma laaj.
Waa léegi su ma jullee ba pare defuma dara, ma toog di tudd Yàlla tey wala may laazim di tudd Yàlla, kon xanaa kooku danga ma koy dàqal.
Yaa ma laaj rek. Non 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 non.
Ah, nee nga ma léegi dafa xaraam, nee nga ma léegi dafa xaraam.
Léegi sëñ bi
Nañ waxtaan maanaam ci contexte ak déggoo rek, dinañ juboo rek ci kàttan.
Cheikh Abou Jamil, may ma tuuti. Cheikh Abou Jamil, may ma tuuti. Léegi kilifa bi.
Ñu lay déglu, ñu lay teewlu bu baax.
Léegi dama la bëgg a waas, diine dafa organisé wu, nangu nga diine du par diine.
Naa loolu moo xaw a am bruit, moo tax may xaw a tëj sama micro ngir ngeen may ma Mais maa ngi lay déglu bu baax.
Waaw. Diine dafa organisé wu, ndaxte Yàlla si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko wàccee. Moom moo ñu jàngal lépp lu aju si wàllum diine, moo ñu jàngal nu ñuy jullee, naka noonu tam moom moo ñu jàngal tudd nu ñuy tuddee Yàlla. Kon nit ki bépp xeetu tudd Yàlla bu mu jël, balaa mu koy def, balaa mu koy utal waxtu wala mu utal ko lim, loolu daf si war a am preuve, daf si war a am dalil. D'accord nga man wala déet? Mun nga ubbi sa micro. Ainsi dañuy
Daf ci war a am preuve, maanaam daf ci war a am dalil, daf ci war a am fu mu ko teg.
Waaw.
Maanaam tey jii su ma jëlee tey pay comme par exemple, comme que moom daf ma dàqal ni ma laazim bidaa la.
Waaw.
Man gëmuma ni bidaa la.
Waaw.
Parce que tudd Yàlla la.
Waaw.
D'accord nga ceeg man wala d'accord ceeg man?
Léegi yow bu fekkente ne jàppoo ni bidaa.
Xam nga la xam nga la laa bëgg ñu d'accord, xam nga la laa bëgg ñu xaw koo d'accord aussi.
Mooy que ni yéene baax na lool, mais xam-xam xam-xam foog nga maîtriser ko ngir nga mën ko waxtaane.
Mhm. Mhm. Mhm.
Moom mi njort naa ne am na yéene bi lool, mais dese na tamit lu bari lool.
Léegi yow yow jàpp nga ni yow léegi yow jàpp nga ni lazim boobu ngay def lu sax la, n'est-ce pas?
Waaw, bisimilah.
Loolu nga jàpp.
Jàpp naa ne lu sax la de.
Léegi yow fan léegi yow fan nga
Yàqaluma yàqalu yàqaluma dara ci sama diine.
Léegi yow ban heure nga koy def ak ban waxtu?
Voilà. Léegi ma xëy par exemple julli, defuma dara.
Mhm. Nga xëy.
Su ma naree ma xëy julli, moo xam suba la wala sax su ma neexee ma gont julli, wala sax noo maa ngi ñëw ma waxtu bu mu mën a doon.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm.
Ma leer na ma ne tey jii su ma toogee mën naa dugg ci waxtaanu àdduna, ma jëw wala ma su ma xëccee sama kurus tey jooju tey ci sama njort mu rafet def ci samay laazim, moo xam dog bu mu mën a doon, kooku du woon am ci man ngëneel que may defi leneen.
Ah, léegi est-ce que xam nga ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo jullee ba pare am na ñaan yum la jàngal nga def ko, est-ce que loolu xam nga ko?
Kay julli ba pare kay dañ lay jàng ñaan, xanaa kay mi ngi mel ne nga julli ba pare rek këpp rek teg affaire yi, du këpp rek daw teg ko fa.
Hmm? Waa léegi ndax léegi yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaan yum la fa jàngal da nga koy bàyyi nga dem jël leneen, naam wala déet? Ubbil micro bi.
Ay jégalu, fu may nekk mooy xaw a am bëri ñaan bi ma yeneen bi jàngal tey ji. Xam nga tey ji maanaam ngir nga mën a comprendre wax ji, xam nga laazim jiitalu ma ko balaa julli.
Da nga ne yow
Ànd nga ceeg? Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, man maa koy àtte parce que waaw, man maa koy àtte parce que man maa koy def par exemple.
ginnaaw julli nga wax. Waaw.
Xam nga tey jii man da nga ne ma ci question bi nga ma tontu rek, ci contexte bi ci laa lay mën a répondre.
Waaw. Mhm. Mhm.
Maanaam tey jii du ma jullee ba pare def ñaan yi ma war a ñaan ba pare,
Mhm. Aha. Mhm.
est-ce que maanaam diine permettre na ma man ma jël xëcc sama kurus di laazim samay laazim, waaw wala déet?
Léegi booy laazim ban xeetu zikr nga jël?
Ah, léegi nag foofu nag lañuy waxtaan bi dina gën a am solo foofu lool, parce que xam nga lu tax?
Ah. Mhm.
Léegi dañuy définir d'abord, maanaam ku ci nekk ak dégg zikr la, le mot zikr lan la.
Waaw, léegi yow lan nga jàppe muy zikr?
Wala Wala le mot zikr maanaam mooy bu ma ko firee ci wàllu olof, parce que zikr moo bi arab la.
Mhm.
Zikr su ma ko firee ci olof mooy sàbbal.
Mhm. Sabal.
Ànd nga ceeg man?
Léegi ba non dinaa si ñëw dina.
Ànd nga ak man ci Ànd nga ak man ci moo bi, waaw wala déet, ma avancé.
Léegi zikr dina ñëw tekki lu bari, mun na tekki tudd Yàlla, mun na tekki sàbbal, si tudd Yàlla lay bokk.
Waaw. Waaw. Déet, Waxuma sab mën na, dama ni ndax ànd nga ceeg, boo ci àndul ak man nee ma àndoo ceeg man, ma dem.
Ànd naa si ak yow, ñu dem.
Ok, sàbbal ñu dem ci léegi laa ilaha illallah.
Mhm.
Sàbbal sunu borom la.
Laa ilaha illallah, waaw.
Wala.
Waaw, kalimat tawxid la, waaw, demal.
Ah, xanaa bu ma yemee foofu sax day doy.
Waaw. Léegi yow boo jullee ba pare loolu ngay def mooy sa laazim.
Léegi yow tama dafa mel ni laaj dafa non ma ah waaw, loolu laay def.
Ne ma Waaw, léegi léegi dama la bëgg a wax ne léegi dama la léegi
Loolu laay def teg ci teg ci teg teg ci teg ci. Waaw, demal, da nga ma bëgg a wax.
Léegi dama laa bëgg a wax ni ginnaaw bañ jullee ba pare yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu foofu ay azkar yu ñu war a def, ay tudd Yàlla yu ñu war a def.
Wax ñu ko.
Waaw, lu mel ni nga def astaghfirullah trois fois, allahumma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ba mu jeex.
Léegi stop foofu. Allahuma anta salaam
Wa minka salaam tabaarakta yaa dal jalaali wal ikram.
wa minka salaam yaa zal jalaali wal ikram. Dafa neex lool tey ji boo xëccee moo bokkut ak man mi nga xamante ni dama nekk fee xaw ma dara.
Mhm, mhm,
Doon na gën a neex bu fekkee panel bi taxaw na, yow da ngay jàngale allahuma moom sama borom anta salaam ku ne xam na ni salaam mooy axa kay maanaam tey ji xamul tax firi bi ak déggin bi.
mhm. Non, man ñëw ma ñëw ma di firi, dañuy waxtaan rek, ñëw ma di firi wa no.
Firi bi ak dégg, xam nga tey ji par exemple, xam nga lu tax may waxee foofu
Waaw, non, xam nga yow
Salaamaaleykum.
waaw.
Ibnu Xajar, Ibnu Xajar,
non, dafa am point bu ñu nekk di wax, xam nga nekkuñu si
Ñu ngi
waaye xoolal, am na ñeneen
firi.
waxtaan bu neex, waxtaan bu am solo.
Ibnu Xajar,
Ñu ngi koy
Naan waaw
am na
waxtaan bu am solo.
waaw.
ñu nekk ci ligne bi. Xam nga dafa am ñoo xam ne
Waaw, loolay wax. Ah man voilà, maanaam
Waaye dama
waa sëñ non
waxtaanuma maanaam ngir man ak moom, maanaam jaayuma ko xam-xam, amaana maa ko gën a yées.
Non, xam nga dafa am
Non,
Non, xam naa ne moom
léegi dañuy
Ibnu Xajar,
ëpp xam-xam fuuf, mais damay
déglante. Ma
Ibnu Xajar,
calculer ñu nekk ci suuf tey jii, man mi damay féetewoo ki nga xamante ne xamul
waaw.
Ibnu Xajar,
dara. Su ma Yàlla
Damay daaneel sax, damay daaneel sax, dama bëgg.
déglu ma ma wax ko lenn.
Bisimilah, bisimilah, bisimilah.
Ma daa am lu may wax rek, daa am lu may wax. Xam nga moom li mu tuddee laazim, xam nga moom la laazim lan lay firi ci arab?
Mhm.
Mooy loo xamante ni c'est forcé, mënta ñàkk.
Laazim mooy taxoo dara. Mhm.
Mooy taxoo dara, laazim da nga koy taxoo, kon boog loo xamante ni c'est obligatoire.
Mhm. Li am da da nga ko war, da nga ko warloo sa bopp daal.
Da nga ko war a def warlu sa bopp.
Waaw, léegi maa ngi ñëw. Loo taxo loo tax loo taxo loo Non, loo taxaw te mënta ñàkk.
Loolu noonu moo amul sax tegtal. Loolu moo amul tegtal.
Non, gis nga alxo non, bul ko firee noonu. Boo ko firee noonu rek da ngay boo ko firee Boo ko firee noonu da ngay daanu.
Loolu dafa mën loolu dafa amul tegtal.
Boo ko firee noonu firee xam nga lu tax?
Non, dama ne laazim boobu noonu Cheikh Ahmed Tidiane joxe amul tegtal. Moom amul droit di ñu wax nañu lii da nga koy
Ah, moom boobu
Ah déet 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 non, wax nga fi non, taxawal taxawal ne léegi taxawal taxawal Nga baal ma.
taxoo. Yaa ngi dégg, da nga koy taxoo ginnaaw ginnaaw julli bu nekk wala jour bii. Moom amu ci.
Salaamaaleykum, nga baal ma, nga baal ma Nga baal ma tuuti.
Yàlla yónni ko si ñun. Yàlla yónni wu ko.
Maanaam temps, gis nga, waxtaan dina neex torop ci kaw. Xam nga, waxtaan des fois la moo koy définir. Erreur maanaam léegi toog waa bunt bi
Non, bunt bi nga tijji moom moo moom moo fekk yow da nga fee bëgg a ñëw ay firi. Yow li ngay firi noonu, allahumma anta salaam minka salaam tabaaraka yaa zal jalali wal ikram, nit ñi xam nañ ko.
Man man firiwuma fi dara. Yàlla xam na ni firiwuma Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan.
Mais loolu taxul ñoo jóg. Ñun non, dama lay wax ne la ñun loolu taxul ñoo jóg. Xam nga lu ñu tax a jóg moom mooy jëmmi baatu laazim boobu noonu.
Léegi léegi
Laazim ci jëm boppam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ñu war a jox nañu lii nii, boo leen jullee ba pare def leen ko, c'est obligatoire. Wala Yàlla subhanahu wa taala, ñoom ñaar la ñuy jëlee diine. Moo tax Yàlla ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'zan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo leen may bokkaaleen ñu leen di yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Même bu fekkee ne da ngay wax laa ilaha illallah, nga keneen farlul la ko ne ko yow yaa ko da nga koy def tant de fois, loolu du day dugg ci bidaa. Même bu dee da ngay wax allahu akbar, day dugg ci bidaa. Moo tax ma la doon wax ne lim yi Yàlla moo ko war a joxe wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Naka noonu tamit heure yi Yàlla moo ko war a joxe wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kayfiye bi naka lañ ko war a defee, yonent bi moo ko war a joxe.
Xam nga xam
Ahmad Tidiane amul droit pour joxe ko.
Waaw, léegi xam nga sa wax tuuti déjà dafa xaw a contradictoire, parce que nee nga ma Yàlla moo koy joxe. Boobu ba léegi maa ngi la naan tey jii lim bi ñaata la, mais nangu woo ma ko, nangu woo ma
Waa léegi
Non.
ko dafa ma jox ma lim bi.
léegi kilifa léegi kilifa Kilifa bi caabu jami may ma tuuti, may ma tuuti, kilifa bi.
Jox ma lim.
Bismillah.
Ñu ngi lay ziar.
Kilifa bi.
Waa, ñëwal.
Waaw, léegi dama la bëgg a wax rek, gis nga nit ki jaamu Yàlla, jaamu Yàlla
Waaw.
lépp ci lislaam la ko war a jëlee. Maanaam jàppal ne amul kenn ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du Yàlla. Amul te kenn ku la am droit jox la ab tudd Yàlla bi nga xamante ne da lay utal waxtu bi nga koy def wala lim. Loolu d'accord nga si man? Loolu amul kenn ku la am droit jox la ko lu dul lu dul lislaam kese.
Waa, léegi maa ngi ñëw. Waa, léegi maa ngi ñëw, ma laaj. Non, maa ngi dégg naa li nga wax. Xam nga da nga ni moom xam nga de maanaam maanaam yéen ñaar seen wax yi, ku koy déglu dafay mel dafa xaw a am comme contradiction.
Léegi léegi rek léegi
Moom nee na ma lim bi Yàlla moo la ko war a jox.
Non, lu ñuy wax benn la.
Waaw, maa ngi ñëw. Dégg ni peut-être mën naa bokk benn, bàyyi leen ma may expliquer boog ngir mën ma comprendre. Moom nee na lim bi dañ koy joxe.
Bisimilah.
Moom moo ni lim bi dañ koy joxe. Ma jàpp ni lu yonent bi wax rek sunu boroom a ko wax. Man foofu laa tënku. Léegi na mu ne Waa léegi na ni ma lim bi yonent bi Yonent bi nee na lim bi temps la.
Waaw, yonente bi moom lépp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yow ban
Bu fekkee lim bu fekkee ni lim bu mu mën a doon, lim bi temps la. Moom moo fi wax say waxi lim sax sànq ni ma carrément mi ngi ci soraat nangam wala mu ni ma xaddis la.
Waaw, mais Waa léegi comme yonente xam nga yonente bi solo
Rek ñu avancé. Xam nga tey ji aussi tamit maanaam day maanaam ama da nga am esprit pédagogue aussi. Des fois mu ngi mel ni nga yor élève booy jàngal, xamul, bu xamul day laajte, mais moom mii du jàngal kenn, wax dëgg Yàlla, mu baal ma nag.
Waa léegi exemple lu dañ la bëgg a wax ne bul fekk tudd Yàlla bi nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoo si lim, yow nga utal ko lim. Boobaa loolu bidaa la. Lu mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si ab xadis ne képp ki nga xam ne nee na subhanallah wa bihamdi 100 yoon, nee na amul kenn ki nga xamante ne andi na dina ñëw yowmal xiyaam andi lu raw moom lu mu andi. Xam loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi na fa lim, mooy nit ki wax subhanallah wa bihamdi 100 yoon bu xëyee wala mu gont.
Même pas xeer saalixaat.
Ah. Waaw.
Ba xeer saalixaat.
Misaal, benn misaal boobu laa koy jox rek. La am lim boobu tey ji nit ki bu ñëwee toog si suba julli ba pare, mu bokk si duwaayu sobaax wala masa. Duwaa sobaax masa bi ñu ko waxee mooy ñaan yi ngay def suba ngoon. Tey ji mu ñëw di def subhanallah wa bihamdihi 100 yoon, nga ñëw ne ko yow lim bi ngay def ni 100 yoon foo ko jëlee? Mun la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne de man qaala mi'ata marra xiina yusbihu wa xiina yumsi subhanallah wa bihamdi lam yati ahadun yawmal qiyam bi afdal mimma jaa bi. Bu boobaa yow li ngay wax am na si preuve am. Bu boobaa li ngay wax dañ koy nangu.
Man Man li nga def nii, li nga def nii, li nga def nii laa gën a bëgg fuuf.
Waaye te
Maanaam tey jii sànq moom mi daf ñoo amee sànq ba tey di wax te fi nga jaar nii jaaru fa. Man tamit damay parce que bu fekkee damay ñëw pour jàng si, pour sàkku si xam-xam, bëgg naa lu ma xamule wala lu ma lënt su nit waxee ma bañ a nàññi nàññi rek di dem.
Waaw léegi waaw léegi nag léegi Waaw, léegi nag moo tax nag mu ne la loolu boobaa dafay sax, mais lan lañ bañ mooy nit ki jël ab benn xeetu tudd Yàlla ba pare utal ko bërëb bu muy def.
Te bërëb boobu soo ko nee lan moo tax nga tànn bërëb bi du ko def, mënu laa andil xadis, mënu laa andil alxuraan. Boobaa dañu naan loolu saxul. Wala nga jël ab tudd benn xeetu tudd Yàlla bi nga xamante ne nga utal ko lim, fekk da nga naan tudd Yàlla bii de exemple dinaa ko def 30 fois wala 10 fois. Léegi su ñu la nee 30 fois boobu nga koy def, foo ko teg? Bu dee mënoo ko andil dalil si alxuraan ne
Maa ngi la naan seen ñaari wax yi bokkul. Tudd Yàlla yi nga fi wax ni yow nee nga carrément moom muy sànq def ni ma carrément tudd Yàlla bu mu mën a doon am na lim, moo ko fi wax.
Non, nekkul tudd Yàlla dafa am ay xaaj. Moom waxul loolu, dafa doon joxe misaal.
Daa am ay lim, am yoo xam ne daa am ay lim, am yoo xamante ne amul ay lim. Loolu laa wax, ragal Yàlla.
Am yoo xam daa am ay lim, am yoo xamante ne amul ay lim.
Waaw, man moo tax ma ne la comme li Yàlla di wax naan yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dhikran kasira, tudd leen Yàlla tudd gu bari. Nit koo xamante daa yor kurusam di wax subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Xaaral, déglu ma.
Waaw, ñëwal après nga may ma relance la aussi. Parce que da nga ne Yàlla nee na nañ tudd Yàlla ci lu bari.
Non, dama ne tudd gu bari. Ma ne la Moo tax nag Léegi foofu.
Ci lu bari. Am naa fa ak yow.
Léegi borom bi subxanahu wa taala su waxee nañ tudd Yàlla tudd bu bëri, tekki te loolu nuñ koy déggee mooy nga dellu ci sharia. Xam képp kuy tudd Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo dàq tudd Yàlla.
Waaw, léegi nag waa nag Droit de relance bi nag, boo ma nee Yàlla nee na nañ tudd Yàlla tudd gu bari, xam nga lu bari moom bu ko olof waxee rek bari rek amut lim.
Léegi nag daa am lu koy tënk.
Mais ngeen ñëwaat am moom mu ñëwaat am ni ma dafa war a am lim.
Waaw, defal naa ma wax la.
Non, waxuma lool de, dama ne daa am yu am lim, am yoo xam ne
Maa ngi jégalu, xaaral, xoola, bàyyi ma déglu leen ci suuf parce que man maa ngi jégalu bu baax.
Non, boo ma dégloo rek dama la bëgg a jox ñaari règle rek pour nga xam ko. Mooy borom bi subxanahu wa taala bu ñu waxee nañ tudd Yàlla tudd bu bëri, tekkiwul ni yow yaay toog xalaat sa tudd Yàlla ni ñu koy defee. Mais yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo dàq tudd Yàlla ñëpp. Waaw wala déet? Da ngay dellu si yonente bi sallallahu alayhi wasallam nan la doon tuddee Yàlla, nga tuddee noonu Yàlla. Yonente bi su yeewee ban yan ñaan la doon def, nga def loolu. Yonente bi buy génn si këram yan ñaan la doon def, nga def loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam buy jàpp la la doon wax, su paree la la doon wax, su jullee ba pare yan ñaan la doon def, nga def noonu. Su xëyee suba teel yan ñaan la jàngal moom la ñuy def suba teel, yan ñaan la jàngal booy dugg marché bi moom la ñuy def ngoon. Mais loolu ku ko def tudd nga Yàlla tudd bu bëri. Mais tekkiwul ne nga dem jël sa ñaanu bopp ñëw utal ko bërëb, fekk suñ la laajee yonente bi fan la ko jàngale mënoo koo wax. Utal ko lim, suñ la jàngee, suñ la laajee lii yonente bi fan la ko jàngale mënoo koo wax. Mais loolu mooy problème bi. Am na ñaan bi nga xam ne dañ ko boyal, dañ ne nit ki wax ko heure bu la neex ak fu mu la soobee. Loolu tamit nit ki amul droit tënk ko fenn wala utal ko lim. Ñaan yi nga xamante tamit yonente bi ñëwul wax lii am na ngëneel wala dara, jaaduwul si kenn nga créer sa ñaan ba pare utal ko ngëneel. Yooyu may mbir yi nga xamante ni nit ki su ko defee tàbbi na si lu dul yoon. Kon ñun ñëwuñu di tere tudd Yàlla kenn, loolu tam fa mu leer, ñëwuñu di tere tudd Yàlla kenn. Waaye tudd Yàlla bii ba nga naan balaa nga naan sax na si bërëb nangam, loolu lislaam moo la koy wax. Balaa nga naan tudd Yàlla bi am na ngëneel nangam, loolu tamit lislaam moo la koy wax. Balaa nga naan tudd Yàlla bi lim nangam la, loolu tamit lislaam moo la koy wax. Xanaa loolu yomb na. Su la neexee nag ñaan bunt bu ñu ubbi la, nit ki am nga droit ñaan lu la neex, wante sa ñaan boobu si yow la yem. Bu ko ñëw di si imposer kenn keneen. Bul ñëw tamit ne sama ñaan bu may ñaan nii am na benn ngëneel bu si nekk wala déet. Déedéet, jàppal ni yow lii fekk ñaan boobu du bàkkaar, am nga droit foo toll nga ñaan ko borom, loolu kenn terewul ko. Mais balaa ngay jël dara bu ko imposer nit wala bu ko utal bërëb wala dara, mais loolu l'islam moo la koy jàngal. Loolu tashriya la, yoonal la, te yoonal boobu si Yàlla rek la war a jóge wala si làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu rek moo tëj bunt bi, xalaas.
Wàcc na sax, wàcc na, wàcc na.
Waaw.
Naam, macha Allah, barakallah.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waaw, ñu leen ziare.
Waaleykum salaam. Kii sama waa ji la.
Man dama doon laaj, dama war a génne asaka. Allo, asalaamaaleykum.
Caaxaan rek ngay def.
Dégg yaa ko wàccee wala?
Salaamaaleykum. Maa ko wàccee. Kooku Caaxaankat la, xam naa ko, nekkoon na Daaru Sunna.
Yaa ko wàccee.
Maa ko wàccee de, moom laa bëgg. Cheikh Hassan mi ngi fi, bismillah. Caaxaankat la. Ibnu Xajar.
Waaw.
Salaamaaleykum. Maa ngi jégalu de, man maa ko wàccee de.
Ah non, la bas.
Fekk waaje day ruube.
Day Ruube rek, xaaral ma jël keneen.
Yaa gën a xam. Yaa leen gën a xam. Yow yaa leen gën a xam.
Te Xasan mi ngi fi woon sax léegi la waaj. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naam, bismillah.
Ñu leen di ziar, bàyyi nañ ci jàmm.
Ñu delloo ziar. Bismillah. Sëriñ bi, bismillah.
Yaa may dégg?
Waaye ma non, dégguñu la woon de, mais léegi ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi lay dégg, bisimilah.
Bàyyi nañ Bàyyi nañ ci jàmm bu baax.
Alhamdulillah.
Daaru Sunna.
Naam.
Ma dama laa dégg nga indi ay leeral ci naan yonent bi daan jàngale bu daan dugg ci oto li ngay wax, bu ngi dugg fii li ngay wax, boo dugg fii li ngay wax. Loolu nag maa ngi gis, maa ngi ci bind na di la ci laaj ay dalil, mais wala daa mel dama gisul nga tontu ma ci nag fan la ko yonent bi jàngale, ci hadis la ñëw wala fu mu ñëw. Moom la maa ngi teewlu dalil yi rek soo noppee incha allah.
Ban nga si soxla? Ban ñaan nga si soxla ñu andi la dali?
Damaa dégg mooy yonent bi ne boo dugg ci oto ñi la ko waxee de, boo dugg ci oto nangam ngay wax, booy wàcc nangam ngay wax. Yu ci bëree bëri mënuma leen.
Léegi oto
Non, waxuma booy wàcc de, booy dugg laay wax, booy dugg. Subhaana alladi saxara lana
Nag booy dugg fii li ngay wax, booy génne fii li ngay wax, ay dalil laa ci laaj. Weddiwuma dama weddiwuma dama. Non, mën ngaa bàyyi ba ma pare ngeen dalil yi indil ma ko ci hadis nag, foo ma ko mën a ne muy alxuraan ak sunna ak foo gën rek man ànd naa ci yow, maa ngi teewlu après, dégg.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Dégg nga.
Mooy ñaanu dugg Ñaanu war lay laaj ah wala?
Soo paree maa ngi koy teew. Non.
Waaw, ñaar dugg oto, waaw, ñaanu dugg oto.
Non, na ba.
Non, mun naa la ko Mun naa ko xoolal fii
Noté ko ba ma noppi.
Waaw, baax na.
léegi, xaar xaar, su ma gisee rek ma andi.
Loolu mi ngi Ibn Xajar.
Naam.
Ibn Xajar.
Waaw.
Loolu mi ngi ci xisnu Muslim sax.
Waaw, xaaral ma xoolal.
Mi ngi ci xisnu Muslim. Bismillah.
Sëriñ bi, ñu ngi leen di ziar.
Ñi delloo ziar.
Yéen a ngi ci jàmm.
Alhamdulillah.
Waaw, sëñ bi doon wax xam-xam moom, lu tax bàyyiwu leen ko mu eggale?
Kan kooku?
Mooy Poko, waaw.
Non, moom moo wàcc, moom moo ne après mi ngi wàcc.
Kooku moo wàccee boppam.
Ah, da ngeen waroon a laayante biir rek nag.
Mais moom moo wàccee boppam, luñ si mën wala déglu woo ko?
Ah.
Mu ne moom mi ngi wàcc. Wala déggoo ko?
Ah.
Am na ñu ma xam, am na ñu ma xamul nag, Mariam.
Ah, jëlaat leen ko waaye ñun xam-xam lañ bëgg de, te ñu ngi toog suuf di déglu.
Moom moo wax ne day wàcc. Léegi loo bëgg?
Moo wàccee boppam. Kooku xam na ni fu mu jëm lu neex nekk fa, moo tax mu wàccee boppam.
Ah, fu mu jëm wala fa mu jëm?
Kooku xam na ni fu mu jëm baaxul, moo tax mu wàccee boppam.
Ah, loolu fa mu jëm baaxul.
Ah, xam na ko de.
Ah, loolu de doy na waar kon.
Man moom fi ne Marème
Ah, mi ngi doon wax xam-xam de moom.
Kii sama coppite man fi ne Marème laa bëgg.
Kon mbokk ñu jël keneen, xam naa. Bismillah.
Sits there while traffic's going by once the light.
Nobody let them.
Yeah, and it's going 40 miles an hour. And I'm like, why don't you just go ahead until you get over to the right, then circle back? And you're watching cars go 40 miles an hour, and you're going, oh my gosh, we're going to get creamed.
Xam naa.
It was so interesting that they said, oh yeah, we're not letting them in traffic.
Kooku xam naa day liggéey.
Cheikh bi, maa ngi si kii bi de si.
Xisnu Muslim bi.
Waaw, moom laa gisagul, xaaral. Mun nga waasi si leneen de en attendant may.
Waaw.
Ñëwaat.
Mu doon sama seex bi laa doon koj ci suuf.
Ah.
Cheikh Hassan.
C'est que Ibn Hajar.
Naam.
Waajooju moom naam daf ma bëgg a wax looloo xam ne man waxuma ko, dama ko wax ne ko jaamu Yàlla yi dafa am yoo
Non ko yow li nga wax leer na de.
Waaw, leer na moom.
Moo moo bëgg a la moo bëgg a.
Moo ko bëgg a lëntal. Amiin, moo ko bëgg a lëntal rek.
Yow kay li nga wax am na tudd Yàlla yam dafa am lim, am li nga xamante ne amul lim. Loolu kay ñëpp xam nañ ko.
Amul lim. Waaw, léegi nag moom.
Loolu leer na de.
Ba pare seen laazim boobu noonu, yow man foofu sax laa bëggoon nga njëkk a ñëw laataa ngay ñëw bi mu nee laazim. Xam nga ñoom, yow Cheikh Ahmad Tidiane moom ban xiima, ban poids la am ba tax mu war ñoo jox ay jaamu Yàlla, ay naan ñi bii mooy laazim beeg, bii mooy xadara juma beeg, bii mooy wasifa beeg, yu demee noonu. Ba pare nag yëpp ñu wutal ko ay lim, ba pare nag wutal ko nuñ koy réparé. Yow loolaa doon wax benn xale bu jigéen boo xam ne bu Tijaan la, ma ne ko balaa ngay indi ni ñuy réparé laazim wala ni ñuy réparé xadara juma wala ni ñuy réparé wasifa, nga wax ñu fan la sax ci Alxuraan ak sunna ba pare moo jiitu.
Macha Léegi bi xadis duwaaw dugg duxoolu xalaa bi laa njëkk ñëw mooy njëkk.
Waaw. Waaw di.
Yéen seen data yaay, yéen waxaabi si saa leen yeewoo a loqati seen lëfal ndey doomi.
Ay murit Ibn Xajar, gis nga de.
Ah.
Fitna. Gis nga fitna yi de.
Ah.
Ku amul dalil.
Kuy saaga moom bu ko jël moom. Kuy ñëw di wax nag bu ko génnee xam-xam, kooku mën nga koo dugal. Mais kuy ñëw di saaga moom, vraiment kooku moom jaru tontu.
Jarul tontu. Léegi avec ça ñoom ñu bëgg.
Kuy dem Kuy dem bay saaga moom, kooku desalatul dara, kooku amatul preuve.
Ma ne Dëgg la.
Ku am preuve moom nekk yaakaar si li nga nekk noonu la, yaakaar naa moom doo saaga.
Dëgg la de.
Vraiment.
Mais ñoom li ñu nekk wóolu wuñ ko, dañuy dengi dengi, dañuy dengi dengi.
Saaga moom mooy dernier argument.
Nit ki bu nekkul ci dëgg moom gayen da ngay dengi dengi. Bu dee li nga nekk ne amoo ci yaqin. Waaw, mais nit ki boo fekkee ne li nga nekk moom am nga ci yaqin moom, da nga koy wutal ay tegtal. Waaw, li Yàlla di wax ci Firawna rek, wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Nee na Firawna moom ci jëm boppam au fond xam na ne li mu nekk du dëgg, xam na ne li mu nekk du dëgg de, waaye li taxawoon mu nekk ci di ko woote woo mooy rëy rëylu rek. Waaw, moo taxoon mu nekk ci. Ñoom tamit loolu la, ñoom dañuy xam ne liñ nekk ay caaxaan la, mënuñu koo layal, amul lay. Waaye léegi nag ay saaga lañ koy bëgg a dëgëralee, wala ay menace, wala ay menace mi ngo ay menace. Yéen bu fekkoon menace rek ni kon ñun noppi nañ bu yàgg biñ talee wax ak léegi pendant ñaata at. Waaye yow, wa kayfa taxaafu ma asraktum wala taxaafuuna annakum asraktum billah, wa kayfa taxaafu
Kayfa axaafu.
Waaw. Wa kayfa axaafu, wa kayfa axaafu waaw Ma ashraktum wala taxaafuuna annakum ashraktum billah ma lam yunazil bihi.
Wa kayfa axaafu ma ashraktum.
Pourquoi ñu war a ragal li ngeen di bokkaale Yàlla? Ibn Xajar.
Waaw.
Waa ji même bu ko seetee ci la citadelle des musulmans, la citadelle des musulmans.
Non, mi ngi foofu.
Waaw.
Dama ko bëggoon a andi jëm xadis bi rek leeral ko, mais bon war nekk ci suuf.
Wax dëgg Yàlla, lépp li nga fi wax ay xadis yu wér la yu jógee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Boobu rek.
Amul dara li nga xam ne keree nga ko.
Xaaral ma xool beneen waay.
Tafadal.
Bismillah. Yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna nnaas. Nas jàmbari jàmbari waay. Faxkum bayna nnaasi bilxaqi wala tattabic alhawa fayudillaka an sabilillah. Inna alladina yadilluuna an sabilillahi lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yawma alxisaab. Axil Karim.
Waaw.
Mbaa du jël sa waxtu. Est-ce que soo paree doo def benn vidéo rek nga dugal ko ci chaîne bi?
Waaw, loolu tam mën na nekk.
Même askar yi war nga ciy joxe, war nga ciy def chaque jour di joxe benn par benn askar yi.
Askar yi ah.
Waaw, def benn vidéo joxe benn askar.
Waaw, loolu après ñu
Waaw mbokk, continuel ma ñëw, continuel, continuel, maa ngi ñëw ah.
Naam naam naam.
Waaw, bismillah, tafadal.
Génn noonu caat génn xoolal courant bi.
Salaamaaleykum Cheikh Abou Jamil. Cheikh boo paree rek.
Salaamaaleykum. Ibn Xajar, yaa ngi leeral.
Gis naa ko. Léegi xadis bi, xadis kii la, xadis Ali ibn Abi Talib. Riwaay yu si ñëw bëri na, mais dañuy jël bi nekk si sunanu Abi Daawud. La lafz bi lafz Abu Daawud la. Mu jëlee ko si an Ali bun Rabia, moom mooy nettali xadis bi. Benn su dama fekk Ali ibn Abi Talib, ñu daal di ko andil ab waruwaay. Nee na bañ ko andilee waruwaay bi, mu ne ba mu jëlee tànkam mu daal di ko teg si waruwaay bi, si la wax bismillah. Ba mu waxee bismillah, mu daal di yéeg toog. Ba mu demee ba toog si kawam, mu daal di wax subhaanalladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Mu daal di wax ñaan bi: maa ngi sellal Yàlla bi nga xam ne moom moo tàggatal lii, ndaxte képp ki nga xamante ne yor nga yéeg nga si kaw dara di daw, loolu Yàlla moo la ko tàggatal. Wat na ñoom seen jamono nga xamante ne ay fas ak mbaam ak gileem genre yooyu lañ doon yéeg. Hakaza soo ñëwee ñun tamit si oto bi ngay yor wala moto bi ngay yor, wallahi si tawfiq Yàlla lay dawee de, lay yegg de.
Dëgg la.
Neexoon Yàlla fépp fooy jëm mun nga fa bañ a yegg. Nee na ginnaaw mu daal di wax alhamdulilah ñetti yoon, mu daal di waxaat allahu akbar ñetti yoon. Bu mu waxee loolu, mu daal di wax subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay sellal, man de tooñ naa sama bopp, jéggal ma. Fa innahu la yaxfiru dunuba illa anta. Mu ne parce que amul kenn kuy jéggal bàkkaar ku dul yow. Nee na ginnaaw ba moom Ali ibn Abi Talib mu daal di lan, mu daal di reetaan. Summa daxika. Ñu daal di ko wax fa qiila yaa amiral muminin Min ayi shay'in daxikta? Ñu daal di ko ne waaye lan ngay reetaan li? Jamono yoo xam naa moo nekkoon xalifa. Ci la waxee mu ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam di def comme lu ma def ni, maanaam daal di yéeg si waruwaay, daal di def ñaan yu mu def yëpp.
Saxe.
Mu ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam def loolu ba pare, ginnaaw ba mu daal di reetaan. Mu ne loolu moo tax man tam ma def ko daal di reetaan. Allahu akbar. Nga gis saxaaba ni ñu doon royee yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Dañ ko doon roy si lépp ba nga xamante ni fu mu reetaan sax dañuy fay jéem a reetaan ngir topp ko. Allahu akbar. Kon ndax ñooñu suñu bàyyee dara ne lii bokkul si diine gi, ñun am nañ sañ-sañ ñëw def ko?
Déedéet.
Kon loolu day wane ne danger bu nekk si bidaa. Def li nga xamante ne saxaaba yi ñoo la gënoon a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fop. Si wallahi li ngay def jàpp ne diine la, fekk du diine. Wallahi bu doon lu baax la, lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la wala lu diine bëgg la, wallahi saxaaba yi ñoom ñoo la si jiitu.
Dëgg la.
Ndaxte ñoom ñoo gën a set nit ñi xol. Moo tax borom bi subhanahu wa taala tànn leen ngir ñu bokk ci àndandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waaye ba mu ko ne lan moo tax ngay reetaan, mu ne gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def comme li ma def nii, ginnaaw ba mu daal di reetaan. Mu ne ma laaj ko comme ni nga ma ko laajee, ma ne yonente bi lan ngay reetaan? Mu ne yonente bi daal di ma tontu ne inna rabbaka yajabu min abdihi ida qaala ixfir li zunubi yaalamu annahu la yaxfiru zunuba xayri. Mu ne Yàlla si boppam day yéemu ci jaam bi nga xamante ne jaam bi bu demee boo wax ne yow Yàlla jéggal ma sama bàkkaar. Mu ne kon nekkite jaam bi yëg na ne amul kenn ku ko mën a jéggal bàkkaaram ku dul man Yàlla. Mu ne Yàlla kooku Yàlla day yéemu si moom. Kon loolu day wane ne ngëneel bu nekk si nit ki lan di jéggalu Yàlla ay bàkkaaram, wante di yëg xéewalu Yàlla. Parce que nit ki yëg war bi ngay war dara, jël mbir yi te delloo ko si Yàlla ne subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Loolu jamono yooyu ni ko nit ki di saxoo loolu, buy yëg buy war dara, kon loolu kooku mi ngi yëg xéewal Yàlla, mi ngi yëg ni lépp li nga xamante ne am na ko si borom bi la jóge. Kon lii riwaay yu si ñëw bëri na, dañuy doyloo bopp. Kon lii xadis bu wér la bu jógee si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënu ko weddi.
Saxe.
Naka noonu tam yeneen ñaan yi ngay wax yëpp suñ ko toppoon, booy dugg, booy génn sa kër, booy dem marché, yëpp da ngay fekk comme nii la lu sax la.
Dëgg la.
Incha Allah loolu lañ si bëgg a leer. Kon leer na.
Leer na waa dex, macha Allah.
Léegi moom buy yéeg na yéegaat mu waxaat leneen.
Baax na, mu yéegaat waxaat beneen, ma jël ko.
Ah.
Xaaral ma jël kii. Am na xajar.
Waaw.
Xam naa live bi dafa dañ ko restreindre.
Dañ ko
Moom dañ ko restreindre, kon boobu dañ ko kii, dañ ko limité ndax liñ tapotewul. Est-ce que duñ bàyyi ba suba?
Waaw, baax na.
Ñu bàyyi ba suba ah.
Waaw, mun nañ bàyyi ba suba, mun nañ kii foofu.
Barakallahu fikum, nga préparé ko.
Waaw, nga yàqu.
Jazakumullah xeyran, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam salaam.